Jotaay bi nee na mu ngi ciy kontaan, mu ngi ñuy suivre également. Donc Babacar, dama lay bàyyi léegi nga dugg ci ñaari ponk rinkum yi, wax ñu ponk bu njëkk gi lan la.
Voilà Ahmed, ponk rinkum yi ñaar dañu fas yéene waxtaane. Bi ci njëkk nag mooy xew-xew bi nga xam ne mënees na ko jàppee ne ab tiis la gu mat sëkk dala dal ci askanu Sénégal, ndaxte ñaar ci ay soldats yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon foofee ci diwaanu Casamance, ñoom ñoo dala ñàkk seen bakkan ginnaaw ay affrontement yoo xam ne am na am ci diggante armée bu Sénégal ak ñenn ñu jàpp ne ñoom ñoo bokk ci maanaam Force démocratique de la Casamance. Ñooñu mouvement des forces démocratiques bu Casamance, mu di waa MFDC. Ci loolu nag bi mu amee mooy benn wërngal goo xam ne armée bu Sénégal da ko doon amal foofee nga xamante ni moo di ci sud bu Gambie, ngir dal ratisser ci lu jëm ci wàllum sécurité, mais également jéem a aar ñi nga xam ñooy askan ba, mais tamit di éviter lu jëm ci wàllum coupe de bois bi nga xam ne c'est illicite, ñu koy faral di amal, di ko déporter, muy dem ci yeneen dëkk. Loolu tax na nag waa DIRPA ne ñaar ñi ñàkk seen bakkan am na leneen loo xam ne mu doolee ko ci wàll wi, ndax Macky Sall sax jot naa génne ab bataaxal bu mu génnee ne mu ngi naqarlu, mais démb daal ne nañ ànd nag tiis gu mat sëkk ginnaaw bu mu yëgee nouvelle bi ni mel. Ba tax na sax dinañ amal nee na ab waxtaan ak ñi nga xam ñoo di famille yi ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, mais ñoo ñëpp aussi jot nañ leen a delloo njukkal. Leneen nag moo ci beesaat ci wàll bi, ginnaaw bi ñaar ñu ñàkkee seen bakkan, juróom-ñeenti ci ñoom nekk ay soldats tamit dañu ne dañ leen a teg loxo, maanaam dañoo réer mër. Mais ci loolu moo tax nag ñi nga xam ñoo di Direction de l'information des relations publiques bu armée bu Sénégal, mu di waa DIRPA, ñoo génnee communiqué ne ñaar ñooñu le, juróom-ñeent ñooñu le réer dañ jàpp ne waa MFDC ñoom ñoo leen teg loxo. Loolu nag mu ngi bokk ci ab affrontement bu doon am, te nee nañ lu toll ci 70 camion ak juróom-ñaar yoo xam ne armée bu Sénégal jot nañ leen nangu, ñu doon teg li nga xam ne ni moo di ay bois yoo xam ne c'est illicite. Waaye ci loolu nag bi ñuy wëyal pour amal li nga xam ne moo di ratissage bi, ci la ñu dajee dafa rinkum ak ñi nga xam ñoo di waa soldat yooyu la. Ci loolee nag ci la ab jotee dala am, ñaar ci ñi nga xam ne ñoo di Sénégal ñàkk seen bakkan, kenn ci ñi nga xam ñoo di way fipp yi ñàkk ci bakkanam, ñu jàpp ci ñaar, mais juróom-ñeenti riir. Waa DIRPA ne dañ jàpp ne waa MFDC ñoo leen tegum loxo. Leneen ci wàll wi nee na ñu ngay wéyal opération yi pour fas yéene gis leen, dal nañu mobiliser sax li nga xam ne moo di gendarmerie ak leneen ak leneen. Amet, laaj bi nga xam ne la ñuy fas yéene pencoo ci bët set mooy li ni mel gëj nañu ko gis, donc bu ñu ko gisaatee, est-ce que jotul xel tey wala ñu am li nga xam ne moo di xel ñaar wala sax ab tiitaange ci li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllum sécurité ba léegi foofee ci diwaanu Casamance, Ahmed?
Waaw, njàqare li de daanaka fépp la. Bi ñu yëgee xibaar bi démb ba léegi. Leneen li aussi li ciy gën a def njàqare man mooy situation bi nga xamante ni nii moo am ci beneen pegg ga di Guinée ak Mali. Buñ ci teelul jóg rek dafay màgg te mën na jur musiba mbaa bokku ba, surtout la situation actuelle du Mali.
Effectivement.
Gambie, ku ne xam na na mu mës a demee ci wàllu digganteem ak MFDC. Donc moo tax ay frontière la yoo xamante ni saa yi ci boor woowule, buñ ci teelul jóg jël matuwaay yi war, dina doy waar loolu ci kanam. Ak ci échéance yu ñu jëm surtout, man loolu laay wax. Xam nga campagne électorale rek déjà dafa bëri lu mu laxasoo.
Tout à fait
Ñu ngi jógee déjà ci maire yi, war a jëm dans 6 mois wala moins de 6 mois ci li nga xam ne moom mooy législative yi, ay projeté wu war a dem ci présidentielle. Moo tax yu ni mel duñ ko soxla ci jamono ji tembe ñu toll. Bu fekkee pays frontaliers yi aussi dañ ci xaw a laxasu, dafay gën a doy waar, dafay gën a naqaree cerner pour régler problème bi. Moo tax il faut ñu teel cee jóg, di ñaanaale Yàlla aussi mu def ci ndox mu sedd. Gars yi tegaat lépp ci suuf, delloo si waat xel yi, xam ne ñun ñoo bokk suñu réew mi. Te ñi ñuy wàññi suñ leen néewalee doore si suñu kaaraange lay gën a metti ñun askan wi. Nee naa force de l'ordre yi moom, à chaque fois boo leen, moo xam nga ñàkk leen jox respect, moo xam nga toroxal leen, moo xam nga blessé leen, moo xam nga jàmmaarloo ak ñoom, genre xeetu jàmmaarloo yi, suñu alal moo ciy dem, ñuy woytu suñu kaaraange ñoo ciy gaañu wala ñoo ciy yàqule, wala ñoom ngay néewal doole, ñoom ngay dindi seen dignité wala ñoom ngay dindi seen orma. Te loolu noonu c'est à éviter ci dëkk boo xamante ni dafa jëm ci yoonu développement, ci yoonu yokkute. Il faut que ñu jéem a sauvegarder li nga xamante ne nii moom la ñu ñëpp ñeewee, mooy jàmm.
Surtout.
Sauvegarder tamit leneen li nga xamante ni mooy respect bu ñuy am ci tenue bi ak les hommes de tenue, pour que ëllëg keneen bañ ñoo yeb, comme di olof di wax, bukki bu yebee waxambaane sa doxin wala. Pour nag ñi nga xam ne ñoo ñu wër jege ñu lool bañ ñoo yeb, ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy opinion internationale bi bañ ñoo yeb, parce que ku xam armée sénégalaise xam ne ay ONU ak yenn organisation internationaux yi dañ cee am wàllu wu rëy. Saa yu ñu fa demee ay exemple lañ fa, ay ndaanaan lañ. Dañ leen fay kañ, di leen fa bàkk, di leen takkal ay raaya. Loolu nag suñ koy am ci àdduna bi wërngal këpp, Il faut que ñun aussi ñu jéem leen a téye, jéem leen a sàng sutura, jéem a saxal jàmm, rataxal suñu diggante ak ñoom pour que li ñu bëgg ñun ñëpp muy Sénégal jëm ci kanam, ñu mën ko am dans la paix. Sinon lu doy waar, lu doy waar lay dooni. Et li ñu am mu gën or, gën pétrole, gën diamant, gën leneen ak leneen mooy jàmm.
Jàmm, paix.
Ngalla loolu am nañ ko, nañ ko téye ba pare, bu ñuy uti leneen nag ñu uti ko. Mais loolu moom ak lu ñu mënti ñàkk, loolu buñ ko ñàkk, moo xam Coupe d'Afrique woo, moo xam élection woo, moo xam leneen, mais jàmm gi nga xam ne moom lañ am, tooñante bi, kaf bi, foo reetaan, Yàlla buñ ko ñàkk. Te ku ko nar a yàq, Yàlla na la Yàlla nasaxal yow, nga bàyyi ñoom suñu jàmm quoi.
Ahmed, lu am solo nga wax. Alors man ci sujet boobu damay commencer quand même rejoindre position le président de la Macky Sall, mooy jaale ñi nga xam te ni ñoo nekk suñu ñaari famille soldats yooyu nga xam te ni ñàkk nañ seen bakkan ci affrontement yooyu nga xam te ni am na ci sud bu Sénégal, ba am suñuy soldats yu daanu foofu. Li ko waral nag moo di wàllum rebelle yi ba tey ak li nga xam te ni moom moo nekk li fa am. Donc c'est un problème bu nga xam te ni mun naa ne yàgg na Sénégal, yàgg na, parce que coow li am ca Casamance moom, foog naa nañ ba muy am ñun fekk sax juddooguñu. Bu ñuy fàttaliku li nga xam te ni aussi moom moo am ci li nga xam ne moom moo nekk neuf soldats yu ñu jël en 2012, on se rappelle très bien, amoon na ci huit soldats yu nga xam te ni Salif Sadio jàppoon na leen. Donc ba mu leen jàppee aussi, gisoon nañ négociation bi nga xam te ni ak waa Croix-Rouge ak yenn ci kilifa, ba finalement ñu bàyyi leen ba ñu delluwaat seen njaboot. Donc espérons que peut-être li nga xam te ni am na ci neuf soldats yi nga xam ne dañ leen a jël en otage, ñu bàyyi leen. Mais il faudra que aussi ñu bàyyi xel ci li nga xam ne wax nañ ko ci communiqué bi, parce que nee nañu dafa am ay camions yu nga xam ne dafa yeboon ay li nga xam ne moom moo nekk quand même Ay bant.
bant.
Bant yooyu noonu aussi, bant yu nga xam te nii foofu ca Casamance, mën nañu wax ne source de problème yu ci gën a bëri tey jii dafa nekk lu nga xam te nii bant yi moo koy andi. On se rappelle très bien wàllum Boffa Bayotte, ci at bi nga xam te ni lu toll ci neuf personnes génn nañ fa àdduna. Te lan moo ko waral moo di trafic bois bi nga xam te ni ci jamono jooju sax la ñu jëloon ab benn loi ne léegi lépp lu nga xam te jëm na ci wàllum trafic, wàllum bois, dañ ko léegi criminaliser, maanaam boo ko defee léegi crime la. Donc mu nekk lu nga xam te nii lu ñu war a mën a bàyyi xel la, parce que ci suuf foofu noonu, on se rappelle aussi ci Gambie, Yaya Jammeh am nay jamono bi nga xam ne moom moo nekkoon président Gambie, ñu ngi doon wax ni dafa am ab ay bant yu nga xam te dañ koy jëlee Casamance, après jaarale ko Gambie, après chinois yi daal di koy yóbbu ci seeni réew. Donc loolu nekkoon lu nga xam te ni coow lu bëri la woon ba boo fàttali ko en 2016 bi nga xam te ni moom la Yaya Jammeh di jóge foofu ca Gambie, mission CEDEAO yi nga xam te ni ay soldats yu bëri yi nga xam te ni bokk nañ ci huit pays yi nga xam ne bokk nañ ci CEDEAO, Sénégal bokkoon ci ñu nga xam te ni gënoon lañ leen a ràññee ci ay armée, ci armée bi, maanaam li ñu déployé woon ci suñuy takk der ngir ñu dem bokk ci mission de sécurisation boobu noonu. Foog naa ne loolu aussi lu ñu jara bàyyi xel la, que ne réew Sénégal saa su ne day dox œuvre ngir jàmm am ci biir wala sud bi wala sax ci li nga xam moom moo nekk ci sous région bi. Maintenant fàtte woon nañ affaire MFDC, ñu bëri jàppoon nañu coow loolu jeex na fi, ndax jàmm ji nga xam te nii le président Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, jéem na ci ay jéego yu am solo ci wàllum jàmm delluwaat foofu ci Casamance, ba amoon ay sax nit yu bëri yu nga xam te nii ça fait des années jóge woon nañ seen i gox, demoon ci yeneen i gox. Mais lu ñu gis mooy bi armée bi évacuer li nga xam moom moo nekk lieu yooyu noonu, dañoo delluwaat ci seen i dëkk yi nga xam te ne foofu moo nekk seen i cosaan. Mu nekk lu nga xam te ne yaakaaroon nañ ne vraiment lii dootuñu ci dellu si waat, et que ñu gisaat li nga xam te ne am na ci. Maintenant li ñuy xaar moom mooy que autorités yi daal ci wax, parce que souvent on dit que ne aussi dañu xamul exactement la mooy problème bi, parce que am na ay autorités yoo xam te ne surtout waa société civile bi, maa ngi ciy dégg keroog ki nga xam ne moo nekk Birahim Seck bu Forum Civil, mu ne am nañ ay nit yu nga xam te ne seen représentant lañ foofu noonu. Lépp lu ñu gis ci wàllum trafic bois bi, dañ leen di informer wala ñu informer autorités yi, mais bu ñu informer autorités yi, souvent duñu def lenn lu nga xam ne ay mesures la pour trouver solution ci loolu noonu. Maintenant c'est des complices ou bien ñoom dañoo amul exactement les moyens pour mën a jël ñooñu noonu wala pour mën a teg ñooñu loxo. C'est des questionnements yu nga xam te nii lu ñu war a bàyyi xel la. En tout cas problème mu bant yi ak wàllum yamba gi nga xam te ni foofu gis nañ fi tool yu bëree bëree bëri bëri, nekk nañ lu nga xam te ni tey jii nii problème la foofu ci sud bi, sëñ Babacar.
Aïcha.
Bon, parce que ils ont tout dit. Ah, man daal comme li nga wax rek lay rejoindre. Dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te vraiment yaakaar naa ku ne Gambie ne Sénégal, parce que Sénégal en miniature lañ ko mën a tuddee. Donc lu leen wokk xuriñu. Mais bon, comme que Barrow mu ngi doon jéem a coopérer pour la paix, nañ ñaan Yàlla lépp delluwaat ci ordre bi rek, parce que vraiment moom ñun xamuñu yi daal te xajuñu ci Ahmed.
Merci, merci beaucoup Mame Goor. Li nga xam ne moom mooy situation bi actuellement di judduwaat.
Waaw, mais situation bu métti la. Parce que tey jii boo xoolee depuis 1981, yaakaar naa la rébellion bi commencé fii. Ak léegi at yu bari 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 la. Te temps yi boo xoolee at yi ñu mujj nii, affaire bi amoon na calme. Comprendre la, Donc nag tey jii boo xoolee ñu bëri ñi nga xam dañ ci nekk, dañ ci rax banditisme, parce que tey jii bois bi ay milliards moo ci nekk. Comprendre la? Donc nag tey jii il faut que ñu xam carrément ndax ñii ay rebelle lañ carrément ak ñi nga xam ni c'est des bandits yoo xam ni dañu am seeni armée taxaw di xeex pour jël bant yi di ko jaay. Parce que affaire rébellion bi, gars yi waxoon nañ ci, man dama jàpp ni ba léegi nii sedd na. Néew ma jeex na, mais sedd na. Donc nag li am solo moom mooy état ak armée, comme ni ko DIRPA waxee, mën nañ négocier ñu jox otage yi nga xam ne dañ leen jàpp ñu delluwaat seeni kër. Te tamit ñu gën a sécuriser foofu comme ñoom ni ñu ko waxee, parce que ñoom nee na dinañ def le tout. Le tout nag soo ko déggee mooy lépp ngi ci biir, négocier, waxtaan, xeex, lépp ngi ci biir. Donc daal li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne ay borom kër lañ jóg di défendre seen drapeau dëkk, ñooñu dañ leen a war a ñaanal fañ nekk ñu am fa jàmm. Et puis que ñi leen téye, su fekkee ni à travers émission yii, parce que léegi àddina bi foo nekk moom yaa ngi ak sa téléphone, am sa connexion, di nga gis lépp. Li leen di ñaan mooy ñi xam ne ñi ñuy téye ay borom kër lañu, dañu ay père de famille lañ, dañu yor njaboot. Xam nga ñu bàyyi leen ñu dellu seen njaboot. Te nag boo la wóoree ni yow si njubadi nga nekk, nga fexe ba njubadi gi nga nekk nga jéem a fexe noo si génnee. Loolu moom moo am solo. Tamit autorités yi nekk si dëkk bi tamit, muy religieux yeeg ñëpp, def ci ay waxtaan ba nga xam ni jàmm ji nga xam ne dañ koy xaar ci Casamance di ko xaar ci, parce que lii ci frontière u Sénégal ak Gambie la xewee. Xam nga donc nag waxtaan ceeg waa Gambie, armée Gambie bi tamit am na ci solo, ñoom tamit ñu xool nan lañ mun a liggéeyee foofu, am collaboration ba jàmm dellu si. Daal loolu laa am kii. Et puis ñi nga xam tamit dañ ci perte ay vie, mooy ñaari militaires yooyu nga xam ni dañ ci làqu, ñuy jaale seen famille, xam nga, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana, et puis que ñu dëddoo leen jàmm, comme ni ko Macky Sall waxee, président wax ni, xam nga, dinañ dem xool famille, waxtaan ak ñoom, defal leen, parce que tamit ci toolu xare lañ laaxoo. Tey jii jàmm ji ñu am fii mooy comme ni ko Ameth Ndoye waxee, jàmm moom mu gën lépp ci àddina. Loo mën a am ci àddina te amoo jàmm, amoo dara. Donc nag tey jii ñooñu bu ñu jógee di xeex, parce que bu ñu nekkee ci frontière yi di xeex, seen xeex boobu ñuy xeex ci frontière moo waral suñu jàmm ji. Donc nag ñooñu dañ leen war a ñaan. Mo daal loolu laa gis.
Merci beaucoup, Babacar.
Waaw, mu ngi noonu. Xam nga mbir mi dafa commencé di jël maanaam tournure boo xam ne bokkuloon ak bu njëkk ba, parce que cette fois ñu ngi doon wax ne wàllum affaire ay Casamance, MFDC du genre, mais waa DIRPA ba léegi ne sont pas encore catégoriques ci li ñuy wax ci information ne dañ leen a jàpp ak yooyu. Mais dañu jot a souligner mooy que ni benn côté peut-être coupe de bois de façon illégale bi bokk na ci li nga xam ne moo gën a sabab loolu. Donc day mel ni ne peut-être wàllu banditisme nekk na ci li nga xam ne moo gane ci wet yi. Mais quoi qu'il en soit, armée sénégalaise comme ñu ngi def des efforts pour jéem a ratisser, parce que bu ñu fàtte ne déminage bi amoon na bu ñu lancé woon ak ministre des Affaires étrangères, mu waxoon ci lu bëree bëri. Peut-être aussi opération de sécurisation boobu rek dina nekk loo xam ne luy wëy la, peut-être Sénégal mën cee gis boppam. Mais je pense qu'il est temps pour que ñu gën a jëmal, ndax Macky Sall def na ci effort bu am solo en collaboration ak Adama Barrow, et que il est temps pour que les deux armées aussi, si c'est possible, ñu gën a am tolluwaay boobu.
Te loolu ma yokkal la si Babacar, moo waral sax pont boobu nga xam te ni mooy.
Waaw, pour gën a jokkale quoi.
Pour gën a jokkale ñaari réew yi. Donc nañu ñaan rek jàmm gën a ratax, gën a sax ci ñaari réew yi.
Yàlla baax na. Ahmed, ñaareelu ponk bi, dañuy ànd ak waa régie dem ci diwaanu Bafoussam. Démb fa la doon amee, Sénégal moo doon laale équipe bi nga xam ne moo di Cap-Vert. Sénégal am ci lu toll ci 2 bal ci dara, dala qualifié ci quart de finale yi. Biitu ki nga xam ne moo di Sadio Mané, moom mi génn ginnaaw accrochage bu métti métti boo xam ne am na ci digganteem ak gardien bu Cap-Vert. Beneen but bi, Bamba Dieng mi dugg deuxième mi-temps moo ko dugal. Ñu teewlu ñenn ci ñoom seen ay réaction, ñu dellu si waat Ahmed ci plateau bi.
Il est à l'hôpital.